Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Di ñëw ci mbirum Azoura Fall mi, di wax ne ñun duñ saaga, duñu rafetlu ay saaga. Kun gis muy saaga dañ laan la bàyyil saaga yi, donte sax ne boo saagaa Macky Sall ak gouvernement bi mu àndaloon, man su ma ko rombee daay bës kër damay aimé. Waaw, loolu Yàlla saa borom dogal na ko. Yàlla saa borom dogal na ci man it du ma saaga ci ab vidéo, waaye soo ma woowee ñuy waxtaan ci Macky Sall, bala noo àggal danaa ko saaga moom ñi mu àndaloon. Loolu moom dama koy faral di def ak ñu bari sax, dama koy faral di def, te ñi ma koy defandool sax ñu ci bari ñoo may njëkk a saaga, ñooy njëkk a saaga Macky Sall. Waaw, daa koy faral di def moom. Beneen bi topp, Azoura man de dama koy soutenir, fas yéene taxaw ci ginnaawam, fas yéene koo jàppale. Waaw, fas yéene taxaw ci ginnaawam, fas yéene koo jàppale incha allahu rabbi. Donte man képp lay séen ci ginnaawam, dana ma séen ci ginnaawam ci kàttanu Yàlla. Ndax séq nañu loo xamante si nii saa bu defee erreur dinaa yëkkati saab téléphone woo ko, moo xam mu bàyyi ko wala mu bañ koo bàyyi, waaye may na ma loolu ci boppam. Beneen bi ci topp, ñi porté combat bi danoo doyul seede ci bëyu feebar, uude lañ doyunu seede ci bëyu feebar. Maître Moussa Diop boroom xol bu bon bi, kooku doyul seede ci Azoura. Kaliphone Sall mi nga xam ne moo porté combat bi te patriote yi topp ci ginnaawam di soutenir Kaliphone Sall, kooku doyul seede ci Azoura. Ndax bu dee saaga wu yàgg rek moom ci kaso bi lay dee. Bi mu génnee fii photo sunu maam, sunu yaay, sunu xarit, sunu soppe soxna Xadi Ngom di ko saaga, guddi googu ak kilifa nee na dama toog ci sama lal di jooy, mënumaa nelaw. Ñu bari ci ñun daloon nañu. Bu yàggul dara gis nañ kii di Nabou Dash di saaga président Ousmane Sonko ba jàll ci way juróom, noonu la ñu metteewaat. Keroog bi nga xamante si nii mënunoo fayu saaga yi, ñi mënta fayu saaga yi bi Adamo di fayu, ñun ñoo fees dell ca live ba di ko aimer ak di ko commentaire ak di ko pousse. Loolooy dëgg. Beneen bi topp, Azoura Fall saaga wu yàgg ak wu bees duñ ci rafetlu dara, waaye day bëgg naa ab vidéo buñ ciy jël di ci wax, di ci def débat, na den contexte bi na doon actualité. Ndax jàpp naa ne sax buñ toogee ba lii sedd, maître Moussa Diop dinañ jëlaat saa vidéo ba ma doon wax naan damay seetaan prono tegaat ko ci actualité yi. Su ko defee patriote yi jógaat ne dañ maa war a woo, danoo war a autosaisir ci man, ndax nit wërta toog ci pénc mi naan damay seetaan prono, dem leen seetaani ko. Foofu la combat bi tolloon. Ku ci nekk ci ñun am na ci loo xamante si nii buñ la ko génnelee démb nga rus. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Waaye de maître Moussa Diop, man de damaa bëggoon mag nga ne ab avocat nga, dangaa yor ab parti, dangaa bëgg a jiite réew mi, dangaa bëgg a jiite mairie bu Podor, dangaa bëggoon a nekkub député. Kon léegi yow responsabilité yu rëy moom ngay laaj fii ci Sénégal. Ma jàpp ne day responsabilité yooyu ngay laaj àndut ak manipulation, àndut ak wax lu du dëgg, àndut ak jël vidéo boo xam ne day saaga di ko publier ci pénc mi. Man damaa jàpp ne àndunu ñun ci suñu bopp patriote yu responsable yi dañuy wax ne vidéo bu ñu saaga Sonko benn patriote waru ko publier. Loolu dama ko gëm te kenn du mas a dem ci sama plateforme benn gis fa ma publier benn yoon fu ñuy saaga président Ousmane Sonko. Boo ko saaga bu ma lay tontu sax damay ñëw tontu la, waaye say wax soxlawuma ko. Te lu ci bëri ci yooyu patriote yi ñoo nu koy yëgal. Bërki démboo Njaay ci la Badara Gadiaga tool ci télévision bi saaga Amadou Ba, Saaga le président Ousmane Sonko te kenn néewul nan autosaisiru, kenn jàpp ko. Abdou Nguer, bu fekkee moom ngeen bëgg a génnee ci kaso bi, da ngeen di wuti ay dossier, wuti ay argument yu leer nañ, ngeen teg ko ci taabal ji. Waaye du vidéo bii ngeen ne da ngeen ciy jaare sarxe Azoura. Du nagu sarax, du nagu sarax, déedéet. Bu ko gaa yépp boole woon contre ñun, bu tourné gis ñu ci ginnaawam, ndax ñun ginaaru kenn nenunu. Ba ñuy dugg ci yëf yi di wax, tàgguwun kenn, dañoo jël suñ ay responsabilité di ko def. Ku ci nekk nag la ngay def nangul nan la ko ca nang koy defee. Waaye ñun ñi koy soutenir, di ko taxaw, di ko ñaanal naan ko Yàlla boo tabaskee Rëbës, nangul leen nu ko comme ni ngeen ko nangule ñi naan ko tabaski Rëbës ngay def. C'est ça la réalité. Bu nu jàppee Azoura ci lii tëj ko, jàpp naa ne kull ku masa saaga ci vidéo dañ laa war a jëli, jàpp la, tëj la. Macky Sall citoyen la comme citoyen yépp. Loolu lañ daan def le président Ousmane Sonko. Dañ daan taxaw saaga ko ba mu tooy, ñu ne citoyen la, du ministre, du député, du président, na porter plainte, na porter plainte. Bi yemu leen ci na Macky Sall porter plainte de, yemu leen ci ne na Mame Mbaye Niang porter plainte, waaye na procureur autosaisiru, ndax Azoura dafa saaga Macky Sall, Azoura dafa saaga Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang fii la toog ci digg réew mi di saaga le président Ousmane Sonko, wax ko li gën a ñaaw ci àdduna, dem ba di ko tuumaal yu bon a bon yoo xam ne duñ ci jaar. Sunu yar mayuñu ko, sunuy teggin mayuñu ko. Waaw, mais ñun day asu ñoo ngi sa ginnaaw tey, ñoo ngi sa ginnaaw suba. Te ñun xam nga ne ñun kuy assumer suñuy responsabilité lañ, te kuy jël suñu ay responsabilité lañ ci fin ko war a jële, te duñu ko nëbbu, incha allahu rabbi. Waaw, ñu ngi lay ñaanal nga tabaskee fii ci biti, defoo fi, waxoo fi, sàccoo alali réew mi bay tabaskee Rëbës. Ñi sàcc alali réew mi ñooy dem Rëbës tabaskee fa. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg.